Gëm wóolu leen imaamuna te wóolu Seydi Ruuhuna ibnul imaam wal hasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Limaamu yekki ko ca kaw, dóor ko ci suuf ba gaaye yeew ko de werante dem mana. Ba mu jógee mu war ca kaw.
Nan loo bi tuluu'i shamsi maghribana farada layla naar ba'da zulumaat.
Hamdan lahu bi tuluu'i shamsi maghribana farada layla nahaar ba'da zulumaati.
Summa salaatu ala man ismuhu fi sama mahmudu fi diine mashkurul diyaanaati.
Summa salaatu ala man ismuhu fi sama mahmudu fi diine mashkurul diyaanaati.
Wa alil ghurri wa ashaabi wa sallama wa li baytil huda lil xayri saadaati.
Wa lil ghurri wa ashaabi wa sallama wa ahlil baytil huda lil xayri saadaati.
Amba xisiisuuna wa ruhbaanu basatu wa ankaru ba'dahum ahlul ruwaana.
Bay Laay yaa Rasuulillaahi anbal xisiisuuna wa ruhbaanu baxsatu wa ankaru ba'dahum ahlu ruwaana.
Wa kaza ulamaa'u dahri xad nabo bi zuuri mahdi manshurur riwaayaat.
Bay Laay yaa Rasuulillaahi wa kaza ulamaa'u dahri xad nubu bi zuuril mahdi manshur
aayaat. Bay Laay yaa Rasuulillaahi fa kazabu wa sabbu muslimiina loo wa naawabu xisiisiina wil xasaaraat.
Bay Laay yaa Rasuulillaahi fa kazzabu wa sabbu muslimiina loo wa naawabu xisiisiina bil xasaaraat.
Wa maa tashaa'uuna illaa an yashaa Allah rabbul ibaadi fa'aalun lil mashii'aat.
Bay Laay yaa Rasuulillaahi wa maa tashaa'uuna illaa an yashaa Allah rabbul ibaadi fa'aalun lil mashii'aat.
Bay Laay yaa Rasuulillaahi wal imaamu allazi amma risaalatu shamlal xalaayiqi mashhuudul binaayaat.
Bay Laay yaa Rasuulillaahi wal imaamu allazi amma risaalatu shamlal xalaayiqi mashhuudul binaayaat.
Wa jundu dulun wa diinu durarun wa juudu bazilun indal bariyaat.
Bay Laay yaa Rasuulillaahi wa jundu dulun wa diinu durarun wa Wajoodo bazlun indal bariya.
Bay Laay ya Rasulullah ata dalilan saxiixan inda mawisi fi kulli ma xaalalo ahlu dalala.
Bay Laay raw na jaam ña ata dalilan saqiiqan inda mabngasi fi kulli ma qaala lahu ahlul dalala.
Bay Laay ya Rasulullah wa tamma wasfu zamani kaana fi kutubil ula wa fi suxufi xad jaa bi zaza.
Bay Laay ya Rasulullah wa tamma wasfun zamani kaana fi kutubil ulu wa fi suxufi xad jaa bi zaza.
Bay Laay ya Rasulullah bi siini mabisi wa siini mawlidi wa walidul ismo ruwaatu xadiya.
Limaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña bisiini mabasi wa siinu mawlidi wa walido ismo ruwaatun xadiya.
Bay Laay ya Rasulullah mawlidu amas rin baadasin wa bi xawlun saxiixin bi yow milax di isbaat.
Bay Laay ya Rasul daalun wa xaamisuhum sayyidul bariya.
Bismillahi irrahmani irrahim. Auzu billahi samiu alalim min alsheytaan irrajim. La hawla wala quwata illa billahi alali alazim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala xabibina wa rasulina sayduna wa mawlana Muhammad ilfatixi lima uxliq walxaatimi lima sabaq naasir alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Yaa ayuha almustamicuuna alkiram, yaa ayuha seydi wa saada, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yu tedd yi, ñu ngi am mbégte ak kontaante di dellu siwaat ak yéen ci seen émission Téere Diine ji fii ci rajo Jàmmalaay 92.3. Te émission bi ñu leen koy amal altine bu jot ci waxtu wi. Fa tabarakallahu, ki leen koy amal di seen mbokk, di seen xarit, di seen soppe Ababacar Laye. Waaye nag ñu ci ànd ak ay wëllëre, ay xarit, ay mbokk yu tedd, ku mel ni kii Sëriñ Iliman Samba, Sëriñ Maxtaar Samba. Te it ñu am tey gan gu tedd muy sëñ Malamine Cubb. Fa tabarakallahu, ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi ngeen teew ci émission bi ngir fa tabarakallahu bokk ak ñun liggéey bi. Ci wàllu technique bi nag ñu ànd ceeg sunu mbokk sëriñ Maxtaar Laay ak Adja Laay Diop. Fa tabarakallahu ñu féete ci wàllu technique bi. Waaye ni ñu koy defe ci jamono ju nekk rek, di ko ubbee ci sunu turu boroom, di ñaan Yàlla mu yokk xéewal, dotti ay leeram ci sunu sang, sunu soppe Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ka weexoon démb ñuul tey, ka woote woon démb woote waat tey, ki Yàlla dogal fa tabarakallahu mu woote woon diine, waaye ñëwit yeesalaat ko.
Ñëwit dundalaat ko ci mujjug jamono. Ñaan yal na Yàlla dotti ay leer ci njabootam démb ak tey, yal na ko dotti it ci ay saabaam démb ak tey. Waaye ñuy jagleel nuyoo ak ziyaar ci sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu sang, di xalifatu imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam, di Seyduna Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruhullah, ayadahu llahu wa nasarahu wa ataala umra. Sang bu tedd bi, ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla yokk wéram, yal na Yàlla yokk xéwalam, yal na Yàlla yokk suturaam, yal na Yàlla yokk nooteelam. Waaye fa tabarakallahu, loolu ñu koy ñaanal sunu sang bu tedd boobu, ñi ngi ñaan mu baawaan ci mboolem kilifay diine yi, fa tabarakallahu, ci mboolem xulafaaw yi, di ñaanit mu baawaan ci njabootu Seydina Limaamu gi yëpp alayhi salaatu wassalaam, li ko dale ci sunu baay Muhammadu Maxtaar Ibnu Seydina Mandione, wàcc ci mboolee mi rakkam, wàcc ci mboolee mi doomam, jarbaat yeeg sët yi, ba ci taalibe yi. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla wesaare jàmm ci àdduna, yal na Yàlla wesaare jàmm ci àdduna, yal na Yàlla wesaare jàmm ci àdduna. Kon fa tabarakallahu, ñu fas yéene tàmbali rek ni ñu koy defee ci émission bu nekk. Xanaa di jox mbokk yu tedd yi ñu yëkkatil ñu ni ñu ko daan defee, waaye ñu am yaakaar ni tey incha allahu ci la ñuy tëj téere bi. Bu ko defee incha allahu taala, yeneen émission yi di ñëw ñu tàmbali waatal leen yeneen téere diine ji incha allah, ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Njol Màkka yaa leen gën. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Njol Màkka yaa leen gën. Seydina Limaamu Laay lama araada ilal arsi nashato jara bi xudrati nuurun min al-izami wa kawnu nuuran xabiban wa huwa safo min alxalaayiqi xablal kawni min idami lianno walu max luuxin waaxiru ma buusin bi mbaasati risalatil karami lama araada ilal xalqi rujato dunya fawra damin jaadi kulli mi.
Wastami zikra man lan waara bi yonen lamaat fi kaayinaati kasamsi ngod rasulalaahi fi samaa'i talaat waselimat qinabi jalla xaali xaw lawlaahu ma kaanan waaru xarzata yonen lawlaahu ma kaana mulki lillaahi muntasima dunya wa xuraabi xadandu fiya maami Sëriñ Abdoulaye Jaw xad kaana nuuran wala lawxun wala xalamun wala samaun bi ila wa qad rufia wala jinaanun wala naaru jaqiimun wala arsun wa farsun wala xujubun xadan tusira yonen.
Seydina Limaamu Laay moo naayoon Makka yenu leer yaak sunuy ru ba ngay cëppeelu ngoori roy deg turit waano ku gëm ñu gëm ku bañ dunu tàggoo fa diiwaan. Bay Laay moo taagu jëm pey yu rëy ya ñépp siw na ca moom.
Ndeyaale fa buur ba ba mu tampe la yaaroo laay Makka ak Medina ba Saam ràññee na say leer.
Yàlla la tànnoon ca biir yonnen ya def la ngay njiit. Yaa moom juróom ñaari diwaan xaw si man di ngay leer bu nu jéeg yow ni yaa leen man fa diwaan. Maami Sëriñ Abdoulaye Thiaw moo njëkkoon feeñ di jantub diina bir na mim réew. Tey leer yaa ngi baawaan ba soodaan ñuy xëccoo may gi ñoom. Dañoo xamul mujj gaa baay maanaay borom di.
Seydina Limaamu Laay xad jaddada diine baada ramaysati islaamu min dani diine muntasiraat.
Bay la yaa Rasuulalaay raw na jaam ña. Xa jaddada diina baxdal aramaza bihil islaamu min zulli diinin muntasiraat.
Bay la yaa Rasuulallaahi xad jaddada diine baxdal harami izza bihi islaamu min zulli diinin muntasira.
Bay la yazat ummatu bi baasi wa bi naalu karamati diine wa diyaana.
Limaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña. Azat ummatu bi mawasi wa bihi naalu karamata diini wa diyaana.
Bay la yaa Rasuulallaahi azat ummatuhu bi mab'asihi wa bihi naalu karamata diini wa diyaana.
Seydina Limaamu Laay asxaabo zakaru la rabbomo wa zakiratu kasiran fi diyaana.
Misri Abdoulaye Thiaw asxaabo zakaru la rabbuhum ya Rasulallah wa zakiratu kasiran fi diyaana.
Bay la yaa Rasulallah asxaabuhu zakarul laaha rabbahum wa zakiratun kasiran fi diyaana.
Limaamu Kumba Ndooy yawma xawmu bi Isa maadin wa safo yawma xudumi bi dalat riwayat.
Na jaam ña yawmul xawman bisal mahdi wa safu ya Rasulallah yawmal xudumi bihi dalal riwaya.
Bay la ya Rasulallah ya ummu xawman bi Isal mahdiyu wa safo yawmal xudumi bihi dallat riwaya.
Bay la ya Rasulallah kama taxat sala dawatan alay yubayuna lo duna risala.
Ay doo seen morom yaay ramu jaam ñeelak kama ata qad salla daxwatan alay maami Sëriñ Abdoulaye yubaawuna lahu duna rasala.
Bay la ya Rasulallah kama ata qad salla da'watan alayhi Maam Limaamu Laay yubayi'una lahu duna risala.
Rawla Isa jaar xadiis rasul Rasulullahi Muhammaduna nuzuli ka sahabi wal xalifaat.
Doo moroomu jam ña. Seyde jaa xadiisu Rasulullahi maxdina maam Seydina nuzuli ka saxaabi wal xalifa.
Ya Rasulallah, jaa hadiisu Rasulillahi Muhammadina nuzulihi ka sahabin wal xalifa.
Ñu ngi naan leen lan tuhlikal ummatu ana fi awwal ya baylay wa maadi wasatan isa bi gaaya.
Ca Makka naan leen lan tuhlikal ummatan ana fi awwaliha maami Sëriñ Abdoulaye Thiaw wal mahdi wasatan isa bi aya.
Way la ya Rasulallah, lan tuhlika ummatun ana fi awwaliha wal mahdi wasatan Isa bi gaaya.
Lawla wiladatuhu ma kaana munasabo fi ummatil xayri ma duudan bi xaada.
Limaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña, lawla wilaadatu ma kaana mansabuhu ya rasulallah fi ummatil xayri ma duudan bi xaada.
Seydina Isa Ruuhu Laahi, lawla wilaadatuhu ma kaana mansabuhu Baay Laay fi ummatil xayri mahdudan bi xaada.
Seydina Isa Ruuhu Laay, asxaabo yahtaduna bi mahdi sunnatan kaza xalifatu Isa ibnu Maryam.
Limaamu Kumba Ndooy, keroog bu yeexee mu ñaaw. Asxaabu yaxtaduuna bil mahdi sunnatan Baay Sëriñ Abdoulaye kaza xalifati Isa ibnu Maryam.
Seydina Limaamu Laay, asxaabuhu yaqtadoo bil mahdi sunnatan kaza al xalifatu Isa ibnu Maryam.
Bay Laay ya Rasulullahi faakumu mazuru mahfuza min xarajin Bay Laay bi xubbi xabibi Laay niltu salaamaat.
Limaamu Kumba Ndooy, faakumul mashuural mahfuuza min xarajin ya rasulallah bi hubbil xabibillahi niltul salaama.
Seydina Limaamu Laay faakum mazhuural mahfuuza min xarajin bi hubbi habibillahi niltu salaama.
Bay Laay ya Rasulullahi satamu wa sabbu wa laamu bila sababin laqad farta li sabin bi shatuman.
Sëriñ Abdoulaye Thiaw, satamu wa sabu wa laamu bila sababin, doo seen morom. Laqad afara lisa bul birisu waatama.
Seydina Limaamu Laay shatamu wa sabbu wa laamu bila sababin laqad gafartu li sabbin bi shutuma.
Bay Laay ya Rasulullahi salli wa sallim ala sayyidil wara sanade Maam Limaamu Laay indal jinaani wa naxli wa simaara.
Ku julli ci moom Yàlla fay la, kon ñu ànd julli naan salli Wasallim ala sayyidil wara sanadi ya rasulallah adal jinaani wa nax lil simara.
Seydina Limaamu Laay, salli wa sallim ala sayyidil wara sanadi adal jinaani wa naxlin wa simara.
Bay la ya Rasulullahi wa aliha zizina xuur uyuni adan bay lay mulkuni xaaki wala fim talixaat.
Bon ganaan kan wa alihil xaayisiina alxura uyuuna adan misri Abdoulaye mulkal niqaaqi wala fim taliqa.
Seydina Limaamu Laahi wa alihi alxaaizi naxuural guyuuni gadan mulkan nikaaxi wala fihim taliqaati.
Xad jaddada diina.
Mu ne Baay Laay alayhi salaatu wassalaam xat jaddada diina, moo yeesal diine.
Baada rami zabi salaamu min zuldiina muntasiraati.
Moo yeesalaat diine gannaaw ba diine ràppee, min zulli diini muntasiraati, gannaaw ba diine ràppee, gannaaw ba diine ñàkkee doole, waaye cig wooteem ak cig ñëwam moom Seydina Limaamu ci la wanewaat, ci la feeñalaat, ci la dimbali diine.
Bay laay umma sat ummato bi mabasi wa bi bay laay wa zakiraat kasiran fi diyaanaat.
Mu ne azzat tedd na ummatuhu xeetam bi mabisihi wa bihi ci ak yónneekoom, ci ba ko Yàlla yónnee ci xeet wa nag naaloo ci la ñu amee karaamatan ak tedda nga, karaamata diine, tedda nga ak diine wa diyaanaati ci àdduna ak àllaaxira.
Asxaabu zakaru laa yurabomo bay lay wa zakiraat kasiran fi diyaanaat.
Mu ne ay àndandoowam, ay ñoñam ñuy tudd Yàlla lu bari lañu, ci góor nag ak ci jigéen. Ci tudd Yàlla googu ci la ñuy amee teraanga ci àdduna ak àllaaxira.
Yawmu xawmu bi Isa maadiyan wasafo bay lay yawma xudum bi dalla riwayat.
Mu ne nag dina jiite ak ñoñam aw kuréelam moom Limaamul Mahdi yu xel set naa Isaa jiite leen moom kuréelul Mahdi yu wasufu. Mu ne loolu tegtale woon nanu ko, bokkoon na ci ay màndargaam ne moom Isaa dina mos a jiite kuréelu Imaamul Mahdiyul Muntazar. Ni ki it yowmul xudduumu, bés ba nga xamante ne nii ca lay teew moom yonent Yàlla Isaa, ca la dig bay ñëw ca nanu ko dige woon. Mu ne dalla tegtaloo woon na riwaayaati solo ya.
Kama taaxat salaa dawatan alayhi yubayoona loo duna risalaat.
Kama ataa xat sala daxwatan alayhi, ni ki muy dikk it moom yonent Yàlla Isaa jullee ko moom Limaamul Mahdi yu ci waxtu yoor yoor yu bàyyi una loxo, bu ko defee ñu jaayonteeg moom. Ñan ñooy jaayanteeg moom? Saaba yi ak njaboot ga mu bàyyi woon gannaaw moom Limaamul Mahdi yu duna risaalaati wëlis muy woote. Kon moom yonent Yàlla Isaa, Limaamul Mahdi yu daf fiy jóge rek, mbooloo mi jaayanteeg moom, kon du woote ak nubuwa ni ko bàyyam bu tedd ba Limaamul Mahdi yu taxawe woon woote.
Rola Isa ja xadis rasul lulaay Muhammadina nuzuli kasaxaabi wal xalifaat.
Mu ne jaa a dikke woon na Rasulullah xadiisu rasulillahi, xadiis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko solo, Muhammaduna Muhammad. Lan la wax? Mu ne nuzuluhu wàccam moom Isa ka saxaab bi niki samay saaba lay doon, wal xalifaati ak samay xalifa niki Ababakar, Omar, Ousmane wa Ali.
Ya Rasulullah nee na lan tuhlikal ummatu ana fi awwaliha Wa maadi wasatan Isa bi xaayaat.
Yonent bi dolli wax ne lan tuxlikal umma, xeet wi du alku. Mu ne ana fi awaliha, ndax maa nekk ca bopp xeet wa. Wal mahdi wasatan, imaamul mahdi moo nekk ca diggu xeet wa. Isa bi xaayaati, yonent Yàlla Isa moo nekk ca gennal xeet wa.
Lawla wilaadato ma kaana man safo fi ummatil xayri
ma doodan bi xaadaati.
Mu ne lawla wilaadatuhu, bu dul woon juddu gi mu juddu ci kër limaamul mahdi moom yonent Yàlla Isa, maa kaana mansabuhu, kon dunu ko askanale fi ummatul xayri, ci kuréel gi nga xam ne mooy kuréel gi gën ci kuréel yi, maaduudan ba di bu ñu lim, bi xaadaati, Yàlla def leen nag ay njiit.
Asxaabu yaxtaduuna bil maadi sunnatan kaza xalifatay
sa ibnu man yaati.
Mu ne moom ay saabaam yaxtadoona dañuy roy bil mahdi yu sunnatan, ci sunna seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam. Niki noonu it alxalifatu Isa Ibnu man yaati, yont Yàlla Isa bu ñëwee it dafay tegtaloo, dafay bootu, dafay roy ci sunnas limaamul mahdi alayhi salaatu wassalaam.
Faakamu mazuzu mahfuuzu bi xarajeen bi xubbi xabibilaay
niltu salaamaat.
Foofu nag Baye Ablaye Sylla mooy wax ne fa xaakamul mazhuura al mahfuuza min xarajin. Mu ne ngalawaay jàpp leen sama cëslaay, al mahfuuza ba nga xam ne wattu nañu ko, min xarajin, musal nañu ko ci bépp bàkkaar, bi xubbi xabibillaahi, mu ne ci sopp gi ma sopp soppeb Yàlla bi muy Muhammad alayhi salaatu wassalaam di limaamul mahdi yu, nee na niltu ci laa amee salaamaati ak mucc.
Bayla yaa rasulullahi satamu wasabu walaamu bila sababin
laqad gafartu li saabin bi sutumaati.
Nattu ba Yàlla nattu woon yonent yi, nattu ko képp ku taxaw di leeral, nattu ko képp ku taxaw di woote di jëmale ci Yàlla, nattu boobu faw Yàlla nattu ko. Baye Ablaye Sylla mii moo tax mu wax ne chatamu wa sabbu wa laamu bila sababin. Mu ne ñi ngi saaga, ñi ngi ŋaññ, ñi ngi may yedd ci lu àndul ak sabab, waaye laxat xafartu.
Bin fi shutumaati.
Mu ne waaye laxat xafartu li sabbi bil shutumaati, jéggal naa képp ku taxaw di ma ŋàññ, jéggal naa képp ku taxaw di jëmale ay saaga jëmale ko ci man.
Ma nga naan salli wa sallim
ala sayyidil wara sanadi indal jinaani wa naxlin wa simaraati.
Kon salli wa sallim, jullil te nga sëlmal, mooy na nga dolli xéewal ala saydil wara, ci sangu mbindeef yi, sanadi kay sama wéeruwaay, addal jinaani li mu ajjana yi, wa naxli ak tàtti tàndarma yi, wa thimaaraati ak meññant yi, wa alil xaisina.
Wa alil xaayisiina
xural uyuuni gadan mulkan nikaaxi wala fihim taliixaat.
Mu ne waaye it xéewal googu na nga ko sotti, na nga ko dotti ci ñoñam ya, wala wa alihi alxaisina xuurul uyuuni adan, ña nga xam ne ñoo làq ay uuri ay na ëllëg mulku nikaaxi, te ña ngi koy làqe ci ak sëy, wala fihim talixaati, te sëy goo xamante ni du amuk passé.
Waruwaay nag wi daan di ñoom dey leeri bay laay la ni solo sañ sa wurus ak marjaan di xaar ñun ñi gëm maam Limaamu Laay. Bay laay danan ko way ba ca kaw, ndax mu woya wi du jey, ndax ku Yàlla way
ku ko way yelloo na fenta di way.
Bay laay mi nu teeroo taani bay laay.
Taal ba tàkk na,
leeral na sawki buldaan.
Bay Laay leer ga jolli na ba dem bay daani. Tey kenn réereetul li am soodaan. Maami Sëriñ Abdoulaye moo toj xërëm ya dàq tuuru xàmba yaa usaare ndaaya ka defoon. Saxal fa weetul Yàlla mi ilaawoo ci
baatu laa ilaaha illallah.
Def yeewu leen, jant feeñ na. Yàlla ma yónni, jaamu leen, mbir feeñ na. Maay Limaamul Mahdi mi ngeen doon seenu. Bay Laay naan ñëw naa, na ngeen ñëw tubti ta bañ may noonu. Ba tey ñuy werante baat ba ñii naan mooma waay.
Ñii ne du moom, ñii ne ku dem lee mooma.
Naan ko jàppaat mi bu dellu see dewoon te deewul mooma. Bu laahu yokk mujizaat muy may yaa Baay Laay muy def lottal gaaya
di daaneel mbër yaa.
Ay ku musa naw sa mbër ba yegg Seydina Limaamu. Limaamu ne mer ke si suuf ak i darajaam. Bu ko libaas fee mu dee ca waxtu waa ba dootul yëg lépp lu xewoon
ca waxtu waa.
Say soobee maami Sëriñ Abdoulaye Thiaw mu yir ko kaalaam
waaja jóg di yéemu.
Wutal Limaamu maa si àdduna ndax kenn deful lii
mu fi des ci àdduna.
Téere du ci xalimaam du daajaam.
Wallaay ki ñaan dafa rëy
nekkoon ñu ni moo di waay.
May laay alhamdulillahi rabbil alamina. Sëgëm ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Waay jullitoo lu leen sang feeñ na Soodaan. Ku Yàlla yàqal nga suur na nu joom xaar.
Bay Laay alhamdulillahi rabbil alamina. Sëgëm ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Bu leen xaaraani, bu leen ñeetaan di roota. Bënum teen ngay
saful géej gaay. Waaw walaay alhamdulillahi rabbil alamina. Sëgëm ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Mooy géej sëriñ say teen du caaxaan. Bis boo gëmee li ma gëm
ma jàll la yaa Bay Laay alhamdulillahi rabbil alamina.
sa moor.
Sëgëm ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Ñu naan wirda ak zikar dina fay ci saw ba.
Laay Limaamu woon te ma nga war Waaw walaay Limaamu woon te ma nga war gaal di joo.
gaal di joo.
Limaamu woon te ma nga war gaal di joo.
Waaye ba tey leer yaa ngi baawaan, réew mi fees na, ñoom ñépp a ngay
laay laay ak di roy
Baay Laay si diine.
Waaw walaay ñu ngi laay laay di roy Baay Laay si diine. Ñu ngi laay laay di roy Baay Laay si diine.
Kon kay xayartuma diine.
Baay Laay jël na ndam la.
Xayartuma diine.
Ne Baay Laay jël na ndam la. Diine Baay Laay jël na ndam la. Ilayna muy jaayoo. Waaw walaay ku dem ilayna muy jaayoo ñañam la. Waaju dem ilayna muy jaayoo ñañam la.
Danga rafetal sa diine ba tey Yéen ku fi
tey ma way la.
ame diine Baay Laay jël Waaw walaay, ku fi ame diine Baay Laay jël na ndam la.
na ndam.
Waaju fi ame diine Baay Laay jël na ndam la.
Bon bon di saw gaayaanu wete borom rilwaan sanga bi yaanu jiite.
Baay Laay borom ridwaan bi sang be yaanu jiite. Borom ridwaan bi sang be yaanu jiite.
Ñoo gam ki Yàlla yabal jamana.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw walaay, alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi
rabbil alamina.
Fa tabarakallahu, Yàlla na saa borom dolli wéral baat yi, lépp li ngeen fi yëkkati ci ay kàddu.
Dóor ko ci suuf ba gaay yeew ko de werante dem mana. Ba mu jógee mu war ca kaw fas wa di yuuxu daldi daw. Ba mu yeggee mu wax ca kaw, kooka du nit moom yéeme na. Tubaab bi bokk tiit ba seen buur jàpp bis ngir seeti njiin. Sëriñ Ndakaaru dem ne leen huwa imaamu aquna, kaay leen ñu ànd dem ca moom. Ba ñu yeggee mu ne limaam, bàyyil sa taalibe yi dem te jàppalaahu rabbana. Limaam mu naan leen lii ma wax du dañ, da ngeen gumba te tax da ngeen defe man ngeen a tax ma bàyyi ñi ne amana. Keroog la jàpp Seydina Isaa ne leen man dey xam naa ne kuy mbindee ci àddina di nga wuy ji rabbana.
Kon mbokk yu tedd yi, fa tabarakallahu, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Téere Diine ji fii ci rajo Jàmmalaay FM. Ni ma ko waxee ci njàlbeen, ñu ngi fi ànd ak mbokk yu tedd. Képp ku bëgg a jokkoo ak ñoom, mën nga woote ci 88 628 33 66. Képp ku bëgg a jokkoo ak Sëriñ Ilimaan wala Sëriñ Maxtaar wala Sëriñ Malamine, fa tabarakallahu, boo wootee ci 88 628 33 66 di nga mën a jokkoo ak ñoom. Kon en attendant, ñu ngi ñaan Sëñ Maxtaar mu indi zikr. Fa tabarakallahu, ñi ngi wax auditeurs yi, ñu ngi leen di xaar ci seen rajo Jàmmalaay FM, ngeen jokkoo ak seeni xarit, seeni wëllëre, fa tabarakallah.
Nji ne xanaa soo ma rasool doge woon kooro mooy wusool ne tut sampen ndak sirataal nuyoo waxam jëddëggu naa. Nji ne xanaa soow ma rasool doge woon kooro mooy wusool ne tut sampen ndak sirataal nuyoo waxam ja dëggu naa. Ki yor gamba meew kee ngi yor bu mbaa nit naan ko li nu wër Yàllaay gindee ndekon ñu far dellu barab bi làqu naa. Tubaab ya daal dinay sonal waa réew mi naan leen fu mu dal na ngeen ko gis mbaama mbugal leen léegi fii ci àddina. Gaañaa nga yor ba sonna lool, toujours ñu romba fa mu dal mënuñu koo gis, Yàlla daal moo yor kiiraay làqu na. Bàyyi njiin yërëm leen ngir ga moom xolom bayaana yërmandeem jërëy na, moo tax ba limaam yónnee ci ñoom ngir wóolu na. Salaasa yaamin la njiin am foofa gaaya yeewu leen xol bi si xayril alamin amoon ci xaari sawrina.
Am foofa gaaya yeewu leen xool bi ci xayril xaalamin amoon ci xaari sawrina. Waxtu takkusaan jot maam Libaas di jàpp gaaya bëgg a gis njañam la kewel dal ne jaas ca foofa yi mbir yéeme na. Gaaña booloo ñoom ñëpp a daw doon daq kéwél gam waaw ca seen biir gaaya dem ba ñëw fekk Limaamu jàppana. Ñu boole rek cu ak naqar jàpp ñu kéwél ga fekk far Limaamu jàpp na ba mu njañam lay sant rabbana. Ñu boole rek cu ak naqar jàpp ñu kéwél ga fekk jàng ser di yuux ca kaw te naan ma ndey séréer bu beew laa sunu mbaax rey nit ci kaw tooñ lépp waaye na bu naa. Ndekete seytaane lu su ñëw naroon na yàq man la aw fu njiin xamul moo tax mu ñëw naan damay tub man wóolu naa. Ba mu delloo fa mu daloon ñu ne leen waaja deena yéen ñi doon werante yewu leen njiin du moroom ci àddina. Yow mi ne xaabal nga bu baax toogal te xam ne lii nga wax mook ak ci géej jeyam du tax ba géej gi jeex ci àddina.